Impact bu yaatu bu bare loo xam ne nii impacté nañu ak doole nag, surtout si wàllu Covid bi d'abord ba pare, parce que Covid bi tellement que moo tax li nga xam ne ni mooy manifestation yi ñu doon def ak yëpp yoo xam ne ni ñu ngi ko doon def, soit muy festival des enfants wala surtout affaire 4 avril bi, 3 avril, 4 avril, yooyu yëpp aussi presque Yàlla dogal na amut, ak fête de la musique, parce que yëpp dañ ko ñëw indil ko population bi gratuite. Mais wax dëgg Yàlla, Covid bi aussi moo tax jot a am.
Ren jii Diaw Bache ngay def.
Waaw, mais waajoon nañ ko depuis le décembre, mois de décembre, du 22 au 31 décembre. Mais bañ xoolee Covid bi aussi dem ba yàgg, ñu activé waat mesure barrières yi, ñu continuer ne dañ koy def du premier au 10. Mais diggante le 19 lañ bàyyi manifestation yi di am. Mais manifestation yi aussi dafay tombeel mu coïncider tellement que duñ ko mën a def. Moo tax mujj nañoo def, mujj na def nañ benn communiqué de presse sax boo xam ne wane nañ du am du premier au 10 avril, incha Allah. Waaw, impacté nañu ak doole, parce que képp ku xam affaire événementiel di nga xam ne day rassembler, te rassemblement yëpp dañ koo interdit woon durant dama naan 7, 8 mois presque. Ñun 6 mois yi teguñu suñ tànk suñ place, dañoo tëj place yëpp, parce que amul benn programme boo xam ne nii am da day am. Yëpp lañ daal di lii impacté nañoo ak doole. Du am benn programme daal presque boo xam ne nii bu am la, du benn, du concert, du màggal, du gàmmu, du bépp programme boo xam ne nii moom lañ si lañ daan yëngu aussi, yëpp daal la ñu impacté.
Souvent nag.
Parce que xam nga buñ tëjee teewul dina am koo xam ne nii mooy def entretien. Léeg-léeg mu ñëw fëgg bagage yi, siffler yenn yi bu fekkee comme sonorisation, parce que dañoo jëndoon sonorisation mag ak matériel manège yëpp, dañ ko jëndoon pour programmer yenn programme, yenn manifestation yi. Bon, mais mujjut a am. Yàlla dogal na aussi ñu ngi koy entretenir. Fu mu toll nii ñu xaw a bàyyi nii, xaw na tane, parce que di nga am ay ngénte yu ndaw, ay kii ak yooyu. Mais pour l'instant moom programme yi ñu yëngu si wàllu événementiel, surtout programme yi mag yi, amul benn boo xam ne am nañ. Fokk mu am durant 2 mois, 3 mois si kanam, parce que nit ku am programme bu mag fokk nga waaj ko, di nga def sa communication, di nga def sa wàccaay, di nga say invitation, di nga ko def, di nga def, di nga waaj durant 2 mois, 3 mois. Kon durant 2 mois, 3 mois la ñuy jàpp ne programme yi lay door di reprendre, incha Allah.